Su ma xamoon kay damay woon fa waaw, léegi non, maa ngi yëgu ma ko woon.
Coono yi.
Su ma xamoon ne waa ji day naanaan dañ koy naanal.
Waaw.
Ndax bàyyi sëriñ fii teew.
Maa ngi
Mais laat su ma ko yëgoon, dama lay ñëwal bàyyi laat bu baax bu weex. Xam nga loolu dafa am luy teg. Mais baax na, dara baax amul problème.
Ngeen door a Badou Mbaye. Badou, gis naa la ngay commencé dox ci suba sa commencé.
Yaa dem naa woo rek ma def li may def.
Dafa am ku
Non, man da yéex a ñëw.
promotion bi dëkk.
Ñoo. Ça va. Ça va, naka mu? Yaa am jàmm ba. Alhamdulilah, xanaa bu xeex bi jeexee. Salaamaaleykum. Chef. Salaamaaleykum. Dama may laaj maanaam ana comment ça se fait que amul alkaati fii? Ça va, naka mu? Yaa am jàmm. Ngi tey. Ça va. Waaw, wax dëgg mais mi ngi
Eh, maa ngi jéggul de.
Nee na ci la bokk parce que si nga bokkee.
Cheikh, maa ngi tuub de.
100 francs.
Kan ma naa.
Yow. Yow su ma ko dee sax. Xaw ma ko. Dama koy ñëw.
Mais s'il vous plaît, yéen ñett bu leen taxaw.
Sama yaay. Sama bureau. Nafi. Ça va. Dafa am ñu ñëw naan. Sëñ Mbaye moom.
Man mënu ma génn.
C'est pas grave.
Je peux pas sortir.
C'est pas grave. Nu may def comme ça ci commence. Damay joxe nii ah.
Voilà. Grand, loolu eh soxna si doo leen génn, doo leen génn, s'il vous plaît, ngir Yàlla.
Waaw, man dama gérer man ba pare ba dem. Candidat bi ñëw
Je me respecte moi d'abord avant de le respecter. Je me respecte moi d'abord. Grand, s'il vous plaît, madame, vous sortez. Soxna si, génn leen, s'il vous plaît.
Yow gars, yow jàmm ndànk rek.
Xoolal kii ñëpp ngi taxaw. Xoolal kii nga.
Jaar xaw ma jëm.
Romb nga ko de.
Yëpp
Ah, mi ngay wër de.
C'est normal parce que liste yi ñoo bari.
Na fi génn.
Jibi, waaw.
Na fi génn.
14 9 93.
Ñoom ñooy teg rek.
Ñoo ñëw.
Président bi.
Waaw. Après ñoo ngi def fële kese.
Bul fàtte ni nag 41 lañ ci liste yi.
Après kese ñëw lañ. Waaw.
Génn leen gaaw. La.
Nga yónnee ko. Allez.
Def sa devoir citoyen civique comme tous les Sénégalais, nga nekk tête de liste fii ci diwaanu Louga, ñëwaatal ci maanaam acte bi nga def ba pare en plus un message de sensibilisation.
Waaw, merci beaucoup Badou Mbaye, merci beaucoup journalistes yi fi teew. Maa ngi leen di nuyu, di am mbégte mais également aussi di am fierté ci def li nga xam ne mooy suñu devoir citoyen en tant que tête de liste ci coalition bi nga xam ne mooy Pastef les Patriotes.
Fii ci département Louga, ma defee ko fii ci CEM Massamba Siga Diouf, di wax ni so devoir citoyen la, ñoo ngi koy def, di am yaakaar ci ni bis bi dina nekk tournant ci avenir u Sénégal en général, mais dina nekk tournant aussi ci avenir u suñu département, parce que liste bi ñu jiitee muy Pastef les Patriotes dañu am projet boo xam ni projet bu ambitieux la, projet bu inclusif la, maanaam bu boole ñëpp, boo xam ni dañu jàpp ni sénégalais bu ne, rawatina Louga, Lougatois bu ne, da ci am cër ngir ñu mën a bokk ci avenir u réew mi nga xam ne bëgg nañ ko construire. Kon nag maa ngi woo bépp Lougatois ak fu mën a nekk mu génn def li nga xam ne mooy devoir citoyen moom, ñu voté massivement ndax seen baat day compter. Te it dañoo gëm ni li ñuy wax politique de proximité, nga xam ni citoyen bu ne danañ jël aspiration, bëgg-bëggam, mais aussi ñu représenté ko dignement. Loolu dañoo gëm ni ci lañ ne. Maa ngi sant nag équipe yi, surtout nos militants yi nga xam ne dañu mobiliser wu pendant 21 jours de campagne, dugg ci coin bu ne ci département bi, wax ak nit ñi, déglu leen, taataan seen i soxla ak seen i jàmbat, te ñu fas yéene na représenté dignement ca na mu waree fële ci Assemblée nationale. Kon nag message bi may woote aussi mooy message d'unité ak de paix pour, en tout cas man personnellement, quel que soit résultat yi am, maa ngi engagé wu di continuer pour liggéey ngir département bi nga xam ne mooy Louga ak région bi nga xam ne mooy Louga ak Sénégal d'une manière générale. Donc maa ngi wax loolu aussi bépp candidat mu def lu ni mel, woo ay nitam aussi ñu voté ci sérénité, voté ci jàmm, ngir que ñu mën a am Sénégal bi nga xam ne moom lañ bëgg ak Sénégal bi ñëpp xam.
Vous êtes optimiste?
Jërëjëf. Ah, macha Allah, rafet nañ njort bu baax a baax, rafet nañ njort bu baax a baax, ndax ku ne xam na ni il y a 6 mois ci ginnaaw, Lougatois yi voté woon nañ massivement ki nga xam ne tey mooy suñu njiit, mooy moom la ñuy porter projet bi, moom la ñuy laajal baatu askan wi, moom la ñuy laajal majorité. Kon am nañ rafet njort ni Lougatois yi dinañ jaar fan jaaraatoon, rawatina nag bi ñu demee ci àll bi di wax ak nit ñi, dugg ci dëkk bi, nit ñi di ñu wax lañ ñu waxoon ba weesu rek, seen i jafe-jafe ak seen bëgg-bëgg réew mi soppi ko.
Abdoulaye, ñun dem am benn constat mun def, dem nañ ci lu mat cinq bureaux, cinq centres, mais gis nañ ni calme total la. Lan moo waral nit ñi toog ba heure bi par rapport ak élection présidentielle yi ak élection locale yi jàll, génn guñu voté si?
Waaw, c'est vrai que élection présidentielle moom mooy ëpp xumb xumb léeg-léeg, ndax régime bu ñuy bëgg a soppi la. Waaye it maa ngi fii aussi à côté sama mandataire bu nekk ci école Massamba Siga, qui me rassure que ni effectivement xumbul, waaye nit ñaa ngi voté. C'est juste que nee na nit ñi dañuy voté génn. Je pense que ñu ngi doog a tàmbali journée bi, il est 10 heures, mais am naa rafet njort ni Lougatois yi dinañu génn massivement, incha Allah, ci kanam voté ni ñu war a voté.
Dem nga ci urne yi, amoo benn problème par rapport ak sa li nga xam si mooy sa bulletin ci maanaam manquement ak ay couac ci biir élection yi?
Non, je pense pour le moment de yaakaar naa li ñu fi jàmbat jàmbatu njóobeen la, ay mandataires yu njëkkeegul, waaye le reste moom dañ may signaler ni y a aucun problème, vote bi mi ngi déroulé ni mu war a def.
Baax na, c'est bon.
Merci beaucoup. Suba laa koy woo man fi mu toll nii dal ma koy mer de. Salaamaaleykum. Soxna si, ngeen def Fatou Mariam, ay suppléant ngeen, mais ba xam ngeen ni ah baax na. Ban bureau ngeen nekk, un wala bureau trois? Kon am nañ ba defee daal. C'était normal, kenn ku ne jàpp fenn. Musuma am na koñ boo xam ne daawu ma fa dugg parce que bëgguma mettre mal kenn mal à l'aise, parce que xam naa ni ma mel ci man, ni ñu mel ci man noonu lañ mel ci grand boobu. Léegi ñu jàppale ko. Tey jii nag man ñoom wax nañ ma ni ma bu ñu leen leeree ni koñ bi maa fi ne, ndax grand ba daw na, nee na ñoom dañu jàppale. Egu daal egu du baax kaay. Aleykum salaam journaliste kii bi ma ñëwee def politique, moom moo ma njëkk organiser tournoi de foot boo xam ne si nii 16 équipes Louga la ci def, def ci alalam, def ci ñaxam, sonn ci torop. Mais comme moom Sport comme sport a dee ci xol bi, te man du ma def sport kese. Su ma nee ko damay def journée d'excellence, mu ne ma ci foot bi nga ma ne ko mënumaa def lépp ci foot. Looloo ñu jotale, moo tax mu mere ma. Su ma woowee du ma jël, su nee ma defal, yónnee ma dara, ma lànk, parce que sport dong newu fi. Et santé baa ngi fi, éducation baa ngi fi, te fépp ay jafe-jafe fa nekk. Mais sama seer bu baax la Amadou Ba, vraiment maa ngi am yaakaar ci ni àdduna mu solo. Na ngeen def? Ça va bien, yéen ñam jàmm? Alhamdulilah. Maa ngi dimbali ci interview mais ba ça se passe bien. Nana Ndiobé ni ndekki? Ah donc maa ngi jaay mi mën na ñëw moom. Ah.
Man njóobeen bi moom ndékki na keroog.
Ñu jubbuwaat ak ngeen.
Ça va bien. Ça va, alhamdulillah. Ça va bien. Ça va, alhamdulillah. C'est bien, hein?
Ah, alhamdulilah.
C'est bien.
Waa sëñ bi, ok, merci beaucoup. Benn dara maa ngi Ndiobène yi si xewlu ma.
Non, xewlu moom ñëw.
Waaw, ñëw.
Benn xewal ñëw. Benn xewal ñëw.
Waaw, mu ngi ñëw. Benn.